Waaw, ndax ginnaaw waxal soxla rek.
Sa xel sax daa def ci wàcc.
Bañu moo ko de. Yow kii yaa ngi jël numéro di.
Numéro lay jël. Numéro la ñuy jël. Yaa ma ne da yaa ne ma de deru bëy daa bay rek ci ne.
Déggoo li ma la wax, bay bi ci nekk ku ko xamul la. Est-ce que xam nga ne sabar foo ko tegee di tëgg, mënoo toog 5 minutes te nit ñi ñëwuñu. Doo woo kenn nag, mais mënoo toog 5 minutes te nit ñi ñëwuñu.
Wërsëg mun naa fekk nit fu ne. Waa ji mun na dem ba takk daw si ñu ne fu ngeen daje ñu ne làmb moo tax bu ñu naan làmb du facteur de développement.
Mais ñun yëguñu ko. Yow mos nga am gel ci làmb?
Non, gisoo non, li ma gis lii moom gisaguma ko luqi sama bët.
Non, moom laa la wax, ñun amuñu ci wërsëg laa la wax.
Yàlla mun naa dogal ma dem ba am ku luqi sama bët.
Ah, doy na waar.
Ñi indi drapeau.
Ah, doy na waar daal, doy na waar.
Ayca Khalil nee na ñu ngi présenté Ousseyn, kon ñu ñëw présentation. Waaye Ousseyn, ñu ngi ñëw ci présentation, waaye ñu ngi ñëw ci làmb ji. 21e édition drapeau Aïda Mbodj. Ousseyn, est-ce que réew mi bari na nit yoo xamante ni mun nañoo ànd ak seen nawle lu mat 20 ans wala 21 ans? Jafe na léegi ci réew mi, ndax saa yu ngeen gisee ay nit ànd, ànd bi yàgg, am na ku mën a muñ. Ku ci mënul muñal sa morom, wallaay ànd ba du yàgg. Waaye Assane Ndiaye diggante ak mama Aïda Mbodj mii wane na ni kóllëre la, ngor la, yaay la ak doom.
Baa jili man Aïda Mbodj su ma ko xamee Assane Ndiaye tax. Fekkee dëgg rek moo neex, su ma ko xamee Assane Ndiaye tax. Xam nga tey nit da ngay ànd ak sa nit, da ngay ànd ak sa nit nga àndu nawle. Xam nga nit ki boo ko nawloo mënoo jëflanteeg moom. Mais Assane Ndiaye dafa nawloo ki nga xamante ne mooy maman Aïda Mbodj. Xam nga nit dina la ji teraanga boo xamante ni.
Maam Jaara Faam fël na moom ma nga noonu.
Ko moom mooy borom ginnaaw raay.
Waaw, gis nga moom maanaam dañoo wane ni ki ñu tuddee drapeau bi dayo bi mate na ko mooy saan xoolal Maam Jaara daa tardé, waaye daw na kar ay mama Aïda Mbodj ci tribune bi delloo ko.
Bàyyi ji li maman Aïda Mbodj daal loo ci mën a dégg daal mooy nit bu am valeur la, parce que bu dul làmb doo ko teg bët. Xëy na bu weesu liggéeyam, bu dul liggéeyam làmb doo ko teg bët. Ba tey dignité bi nekkoon ci moom wala honneur bi nekkoon ci moom, macha Allah, ba léegi moo ngi koy gérer. Gaa nag moo ngi jëm mag, waaye ñu koy ñaanal gudd fan, wér-gu-yaram, lépp lu mu mënoon tey. Xoolal mbër ma nee na day tojtal, def na carte appui du la ci génnee de. Ah, moo ngi noonu. Mais loo ci mooy dégg daal, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye tey daal bés bi wuy na boromam, ndax combat yi neex la Assane taxawal, combat yi neex a neex la Assane taxaw, bàyyi ji.
Ndeysaan am na solo. Nii may wax ak yéen, am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci stade bi nii, suñu génnee noonu la ñuy jaaree dem Tiwaawan. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci stade bi nii, suñu génnee noonu la ñuy jaaree dem Kaolack. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci stade bi nii, suñu génnee noonu la ñuy àndee dem Touba. Gàmmu ji, gàmmu gi ndeysaan mooy guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. May siyaar képp koo xamante ni am nga sa doom tuddee ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Commencé ko ci suñu kër. Balla Kebe maa ngi koy delloo njukkal bu baax a baax a baax. Bàyyi Seydina Muhammad. Waaw, le PDG Mansour Ba njiital jàmbaar production, maa ngi koy siyaar moom it. Bàyyi Seydina Muhammad. Bari na ñoo xamante ne tey ay wóllëre lañ, ay xarit lañ, ay njagañaale lañ, am nañ Muhammad. Ñi amul Muhammad, yàlla na leen yàlla suñu borom may Muhammad. Ñi am Muhammad, yàlla na leen yàlla may gudd fan ak wér ba seen Muhammad boobu yóbbu leen ñu siyaare ji seeni turandoo. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla suñu borom def. En tout cas daal loo mën a dégg mooy làmb ji neex na, stade bi mbooloo mi ñëw nañu. Assane Ndiaye Baol production marraine bi dugg si na. Kon stade bi daal tey làmb la ci biir làmb yi. Suñu yaay Aïda Mbodj ñëw na ci bis ba. Ndaysaan ma nga noonu. Coly Faye, Coly Faye ndaysaan, en tout cas combat ba. Ndaysaan, ndaysaan, Sa Thiès bu Kër Malle. Ndaysaan, Kër Malal. Sa Thiès bu Kër Malal ak Eumeu bu Badiana. Ndaysaan ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Eumeu Badiana moom nga jàkkaar lool mbokk yi. Sa Thiès bu Kër Malal moo la woon ginnaaw. Gars yi nee nañ Ibo sël.
Cey làmb. Làmba ngi nii Ibo Seul la gaa yi wax. Sa Thiès bu Kër Malal. Ndaysaan ma nga noonu. Ma nga noonu, arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar. La règlement ba nangu ak la mu bañ, sifflé na. Génn seen diggante. Eumeu bu Badiane ma ngay léemu. Sa Thiès bu Kër Malal moo la wan ginnaaw ndaysaan. Ña nga ca. Ña nga ca ndaysaan. Ña ngay lewaatoo. Ña ngay lewaatoo. Eumeu bu Badiane moom nga jàkkaar lool. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar. Eumeu bu Badiane a ngi noonu. Ndaysaan ña ngay lewaatoo. Ndaysaan Ousin Diop, sa xale bu xees ba moom daa mel ni daa mujjee topp sabar si. Nee ko moom ah, yow moom ngay xool. Yow it say mbir da yàlla rek. Xoolal commandant Thioune ma nga ca. Tey làmb, làmb gi. Ndaysaan ma nga noonu. Cokkaas. Ndaysaan ña nga ca combat ba. Ndaysaan Sa Thiès bu Kër Malal ak Eumeu bu Badiane, ndaysaan ñu ngi ci combat bi ba tey. Lan moo nar a xew ci ñoom ñaar? Sa Thiès ak Eumeu. Sa Thiès ak Eumeu. Sa Thiès ak Eumeu. Eumeu déplacé wu na. Eumeu déplacé wu na. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ba tey. Ñu ngay lewaatoo. Sa Thiès, Eumeu. Sa Thiès ak Eumeu. Ndaysaan ñu ngi ci combat bi. Ndaysaan yan wu diis a ngoog. Boobu maa ngi fi. Ndaysaan. Ndaysaan ñu ngi noonu ba tey. Yan bu diis xaaral. Xaaral bi jeex.
Loolu sax.
Yan bu diis xaaral rek dànk. Wallaay ndama neex. Wallaay ndama neex. Ña nga ca ba tey.
Ay daam gàllaaj, gàllaaj da koy wuti rek.
Ndaysaan.
Ay ndijaay nga am maam ndijaay, nga am bàjjan maam bàjjan. Nga am dëkk maam dëkk.
Ay waay yan bu diis.
Maam ma am maam.
Bàyyil ma combat.
Bu doon gàllaaj Tapha Tine chaque jour day daan. Chaque jour waa Bawol ngeen ko ñëw ñu di daan ko. Nañ ma ko jox, amul njëriñ.
Ay waay.
Waa yow.
Ay waay defal ndànk. Yan wu diis ay wax. Ndaysaan làmba gi. Yan wu diis ay. Ndaysaan. Kaaw dugalal ci nit lu mu xam. Ndaysaan ñoom ñaar ñu ngi ci combat ba tey, après suñu noppee yan wu diis mooy wax. Dinañ ko jël. Ndaysaan mook Fils de Balla ñoo ñëw. Yaakaar naa ni la ma waxoon sànq ci reportage bi, ñoom ñaar moo feeñ ci seen diggante. Ndaysaan mu nekk mag ak rak. Waaye li may wax rek chaque fois ci làmb, daw na jëli ko. Sa Thiès jël na Eumeu, Eumeu fayu na. Eumeu fayu na. Eumeu fayu na. Eumeu bu Badiane ak Sa Thiès jàppante nañu. Jàppante nañ. Ma ngay dóor. Eumeu ngay dóor. Sa Thiès daa bëgg mu siggi. Eumeu ngay dóor. Sa Thiès, Eumeu. Ña nga ca combat ba ñoom ñaar. Sa Thiès ak Eumeu. Ndaysaan jàppante nañu ñoom ñaar.
Wax bul naan nag. Tooñ na ma trop, mar naan naan trop.
Ndaysaan. Ah?
Am sëñ moo waxoon bul naan.
Waaw.
Mais tooñ na ma fi mu ne nii, mar naan naan jiri. Ndox mu sedd rek laa mar.
Ba kañ, ban heure ngay naan?
Fu mu ne nii kay moo gisoon ndox naan ko moom fi mu nekk nii.
Laay la cey làmb. Làmb ngi nii ndaysaan. Lu ne ngay dégg, dégg nga yan wu diis.
Moo daan léegi Armée bu Ndawraan ci biir bëre, ci ndoxtu bëre la ko jàpp, xar ko, daan ko jël bu amul benn werante. Ndaysaan, waaye ba tey ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Armée bu ndaysaan mu nga ca. Arbitre bi àtte na, arbitre bi àtte na ndaysaan. Temps ba xanaa daa jeex.
Barke alxuraani karim ji ñëpp pepe soos xaalis bu bari la ma may. Man xaalisu soos bi ma may, xaalis bi nii la safee ndekete. Xaalis bi am barke.
Defal ndànk.
Barke alxuraani karim.
Di nga def ndànk.
Xaalisu dibi ndekete bu la ci jàppalee ci làmb jël bu gaaw ngay daal.
Yaa ngi sa balaa yëpp.
Mais kenn du ji ñëpp pepe soos sama waa ji.
Mais Khalil tournel. Jugal taxaw. Taxawal.
Ni nga def ma fekk la foofu.
Ndam nag. Ndam daa neex.
Barke yàlla.
Da ñaari mbër yi dañoo mi-temps actuellement.
Waaw.
Ci biir combat bi ni ngeen bëree yan bu diis.
Waaw.
Tey dafa am loo ñëw. Mais première sortie bi lan moo tax nga génn?
Waaw, dañ ma ko tegtal la. Xam nga booy bi su ma delloo ginnaaw ba daw génn du dama ragal moo tax ma génn. Yow xam nga li ma la wax, fekk nga ma entraînement may bëree ak kii ak caatu Daala Fall, xam nga ni ñii ñoo ëpp fuuf, ñoo ëpp doole. Léegi su ma génnee tegtal la. Man jiiri damay làmb barke alxuraani karim, tey damaa làmb si. Billaahi wallaahi, kii xam naa ne fu ma ko jàpp day tëdd. Te ni ma xalaatee woon yëpp noonu la demee.
Mais da nga ñëw ci làmb ji keroog signature bi. Reporter yi ñëpp yuuxu la ne la am nga combat.
Waaw.
Am nga combat bu mat combat. Mais moment boobu xamoon nga ne am nga combat.
Loolu defuma dara. Man mi jël combat bi xam naa am naa combat. Suñ demee ba ne la combat yow ak sa moromu góor surtout la ëpp la doole. Lu dul gàllaaj la, mais gàllaaj am nga ay mbokk ma mbokk jili. Yow fekk nga ma saal, fekk nga ma contact.
Toogal.
Ma daj coono yu metti.
Combat bi Ba pare toogal.
Waaw.
Mënaguñoo noppi ndax xam naa ne yan wu diis mi, yan wu diis mi mën na ñàkk. Tey ndam moo ne ndam lu ko waay jëndee jar na ko. Téléphone yan wu diis bi guddi kay jàpp. Gàmm gu neex gàmm. Saison bi kay ni mu ko tëjee. Saison du ko dàq. Micro bi dee ko rocc. Sinon day maas.
Waaw.
Instant yi kay ni mu nar tëj saison ak ndam. Ndaysaan. Combat baa ngi noonu ba tey. Ndaysaan Sa Thiès dagg na.
Man ni fii ma fa ñëwee li ma def léegi léegi.
Am nga ndam nag kenn.
Mais nañ abrégé. Lamb da nga koy abrégé jili.
Kenn du dégg.
Waaw, arbitre baa ngi sifflé, mais mbër mi di dellu ginnaaw moom mooy kan? Ah.
Kii mooy Eumeu bu Badiane.
Mais Eumeu na taxaw dëggal boppam, bu mu dellu ginnaaw da taxaw ci centre glace waa ji nay demee ay surface dépassement déplacement ci surface yi la war a dem fi mu nekk nii. Warul dellu ginnaaw brusquement.
Yow lii yaa ngi koy doo xam.
Moo yow lamb laa lay wax jili. Dama daan nag lu ma neex laay wax fi mu nekk nii.
Da ngaa daan moom. Saa yi kay moom. Bañ bañ nangu kay. Bu la neex laa jaar.
Kii ma topp rek fu ma tourné mu ne ma tapper nga, tapper nga, tapper nga.
Fils de Balla.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Da lay maas.
Fu ma tourné mu ne ma tapper nga, tapper nga, tapper nga, ñeme woo tapper nga.
Wallaay digg géew bii. Bandi la fi de.
Waaw, léegi moo tax ma nag tey ma roof tàngoor rek lépp. Waaw. Wan ko ni mën naa la fee yéexal waaye mën naa laa gaawal lool mu ngi dem ñibbi.
Teel koo libéré.
Yàggalu ma ko fi. Ne woon naa ko crème boo ko nee jayaay ma doo seetaan làmb ji. Barki alxuraan.
Ba tey ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar. Eumeu bu Badiane.
Waaw, ak Sa Thiès ah. Ñoom ñaar ñu ngi digg géew bi. Ñu ngi lewtoo, daa mel ni Sa Thiès mooy dox si kawam ba bàyyi na loxo bi gauche. Ma ngay dox si kawam. Maa ngay arrière. Maa ngay arrière. Sa Thiès dugalaat na beneen coup. Maa ngay arrière.
Yan wu diis mooy reporter combat bi.
Sa Thiès dugalaat na beneen coup, mais Eumeu lu ko tere fayu. Eumeu tibb na suuf.
Eumeu mbëru bëree la.
Ah, Eumeu daa bëgg song, Eumeu daa mel ni daa bëgg a song. Xalaatoon ni daa bëgg a song.
Ci tànk yi la jëm wala ci ndigg?
Ci tànk yi la jëm. Kii ma gis nii bu songee ci tànk yi lay song, waaw. Dox na si kawam. Sa Thiès a ngi mépp. Ah, tibb na suuf, bàyyi na gauche. Waaw, mi ngay dox si kawam.
Ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar.
Waaw, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Waaw, jël na ko.
Eumeu jël na ko, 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 waaye Sa Thiès daa mën a bëre, Daa am doole.
daa am doole, doole ko ci génne. Daa am doole, mais Eumeu ndaanaan la de.
Waaw, Eumeu ndaanaan.
Waaw, Eumeu mbër waada la.
Loo Italie la ne di liggéey.
waaw. Looy wax ni?
Mu ngi doog a ñëw combat bi, daw nañ jëli ko, daw nañ jëli ko, jëli nañ Eumeu daa mën a bëre.
Eumeu.
Daa mën a bëre fa.
Amma est-ce que du dellu nga yaakaar? Amma na dellu rek. Non, na dellu. Parce que lamb ju metti ji ma gis. Wax dëgg Yàlla, defet kenn yéene ko kenn. Mais bu dee am nga visa mën a dem kaaw. Non, mën a dem toog, dëkk bi daa metti.
La woon jàng fii, dem Italie, nekk fa di góorgóorlu ba am fa liggéey, ñëwaat di bëre si.
Am kayit.
Bëre deret la.
Am la fiy def.
Bëre deret la.
Ma la fiy def. Ah. Ablaye Lam.
Ndeysaan ay. Ndeysaan Khalil, dama doy Xaaral.
Sama tonton. Ablaye Lam.
Mani.
Borom New York.
Mani.
États-Unis, Ablaye Lam maa ngi koy sant bu baax a baax, borom États-Unis.
Yàlla defal naa am nga ndam.
Waaw.
Jël bu amul benn werante.
Waaw.
Mais man mi lay laaj, il faut que déglu ko.
Jili, yow sax yaakaar woon dinaa daan jël bi ma daan nii. Fekk nga ma ci entraînement may sonn. Mais avec manière, parce que damaa ñëw daan am ay jafe-jafe ci géew, xam nga.